Asalaamaaleykum yéen ñi seetaan seen 2D TV. Tey ñu ngi fii ci diwaanu Mbour ci cantu Ahlu Badar bu sang Cheikh Moussa Diagne Ndiamé borom daaru. Ñu toog ak benn jëwriñ bu ñuy wax Baye Jëwriñ Pape Fall. Baye Jëwriñ, ginnaaw bañ la nuyoo, jox la sa wàccuwaay. Laaj bi nga xamante ni dañ la ko dëgmal ci bés bi nga xamante ni bésu Ahlu Badar la, bésu laa ilaaha illallaah, mooy ana lan mooy mahrifatu billaahi ak lan moo waral ndawi jamono du mooy bi la xam-xam dëgmal koomub àdduna.
Salaamun minallahi aleykum. Waa diwaanu Ahlu Badar, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di siyaar waa jamono, di siyaar ndawi jamono, di siyaar waa télé bi, ñu waa 2T TV. Waaw, Baye Gora, di màggal bis bi, di wax ne Yàlla lañ ko yàgg di fekke ci doole laa ilaha illallah. Waaw, laaj bi am na solo loolu. Dañuy wax ci laaj bi mooy ana lan mooy maarifatu billaahi. Waaw, fa ñuy tàmbalee ci wax jooju mooy ba ko Sëriñ Tuubaa joxoñee ne yaa ay wal sibiyaanu, e yéen ndaw ñi, in xiftin su ngeen ragalee xajjal gàcce fa xaddi mu jiital leen taxalu man xam-xam ala xamaleen ngeen soog a samp jëf. Kon xam-xam boobu bu Sëriñ Tuubaa demee ba toog ne moom yéemu na, muy lan ci jamono, ci naka la yéemoo ci jamono, mooy jaam ñi nit ñu dummóoyoo maarifatu billaahi, mooy xam-xamu xam borom bi. Kon xam-xam boobu kenn ku ci ne da nga war a yëg ni moo la mën a tax a jaamu Yàlla. Ngir jaamu Yàlla kenn ku ci ne leer na ni soo ko ñàkkul munoo dugg àjjana, ndax jaamu Yàlla moo ñu tax a dugg àjjana. Kon xam-xam boobu suñ ko bëggee am, lenn loolu rek moo tax Yàlla wàcc ñu ci kaw suuf. Moo tax ba mu ñu wàccee lenn la ñu joxoñ, mooy xam ma dog may jaamu, soo ma xam munoo may jaamu. Kon xam-xam boobu ñu war a jaamu suñu borom ngir mën a am ngërmande ba Yàlla dugal ñu àjjana, xam-xam boobu rek moom la Yàlla wàcc ci kaw suuf ngir jaam mi mën ko am, ngir mën koy jaam, ngir mën a dugg àjjana. Kon xam-xam boobu kenn ku ne ci ñun wareef la nga jug te jaayante ji ko. Xam-xam boobu wareef la kenn ku ne ci ñun nga am ko ci sa diggante ki la Yàlla booleel muy sa wasila. Kon dañuy santaat sang Cheikh Moussa Diagne mi nga xamante ne moom moo ñu talal xam-xam bi ba kenn ku ci ne mën a yëg jaamu Yàlla ba mu leer ni tey jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla lu Yàlla di nangu la. Kon jaamu Yàlla borom bi dañ koo war a nangul, kenn ku ci ne da nga ko war a yëg ni ngay defee jaamu Yàlla ba sa borom nangul la ko. Kon dañuy santaat ci xam-xam bi. Jaajëf Baye Gora.
Jërëjëf Baye Pape ci leeral am solo yi nga indi ci laaj boobu. Bëri waa ci jamono képp ku jóg ne ab sëriñ la. Ana ndongo li nga xamante ni dafa jóg dëgmal ne day sàkku ji boromam, war a def ba ràññeet la wasila bi mën a àggale ci Yàlla?
Ak saa yëkkut, waaw, lu amati solo mooy naka la jaam bi mën a def ba xàmmee ki koy yóbbu ci boroomam. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa tàqale ci wasila, mu ne wasila ñaar la, mu ne ki lay àggale ci Yàlla ak ki lay àggale ci leneen dul Yàlla. Mu ne ki lay àggale ci Yàlla dana la wan loo musta gis, dana la àggale foo musta àgg. Waaye ki nga xamante ne wow la ci sa borom, la nga daan gis saa su ne ba nga ko àqee moom ngay gis, la nga daan xam avant nga ko àqe moom ngay xam. Kon fa ñuy toog ba mun a xàmmee ki nga xamante ni mooy jàpp jàmm àggale ko ci Yàlla, kooku warta mun a woo kenn fudul ci boromam. Ngir sëriñ du buur, taalibe du jaam. Kon sëriñ bu toog bëgg lay taggal maamam baa mu bëgg lay taggal santam, kooku matagul sëriñ bi nga xamante ne mën naa jàpp jàmm àggale ko ci Yàlla. Moo tax sëriñ Fàllu Mbàkke ne lenn la xam ci sëriñ mooy day àgg jàpp jàmm àggale ko ci Yàlla. Kon ñun ndawi jamono, ñun jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla wàcc ñu ci kaw suuf. Kon kenn ku nekk ñun soo génnee kër ndey génn kër baay àq ji sëriñ war na laa mën a xamalu la ndey ak baay xamalut, war na laa jox lu la ndey ak baay joxut. Ngir loolu rekk a tax Yàlla wàcc sëriñ ci kaw suuf ngir mu jàpp jaam àggale ko ci Yàlla. Kon fa ñuy jàppee jaam àggale ko ci Yàlla ba Yàlla toogee na yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaaha wabtaqu ilayhi alwasilatu wa jaahidu fi sabilillah la'allahum tuflihun. Kon kenn ku ne ci ñun ba nga yëgee ni jaamu Yàlla war na la, Yàlla joxoñ na la nga uti ji wasila. Kon wasila googu noonu kenn ku ne ci ñun mu leer ne soo ko ñàkkee mënoo jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm la. Kon fa ngay toog bu mën a xàmmee sëriñ bi mooy la Yàlla joxoñ ci jaam bi ngir mu àggale ko ci Yàlla. Foofu rek la jaam mën a toog mën a xàmmee sëriñ bi ko yóbbu ci boromam. Jaajëf Baye Gora.
Jërëjëfati Baye Pape ci leeral am solo yi nga indi ci laaj boobu nga xamante ni nii.
Moo jëm ci wasila bi nga xamante ni jàmm bi moom la war a sujjóot ngir àgg fa boroomam. Tey laaj bi ñu ciy teg rek moo di ndongali àq ci waaru laa ilaaha illallaah bëgg cee jariñu, ana ci ban place la war a teg jaayanteem ngir mën a làq ngir mànd ak boroomam?
Ak saa yakun, waaw, loolu lu amati solo la ngir ndongo li nekk ci li koy jëriñ ci digganteem ak boroomam. Àq ji laa ilaha illallah, loolu ci Seex Rafal rek lañ koy xoolee, ngir gannaaw ba nga amee xam-xam, xam-xam mënu lay jëriñ fekk tegu la ci jaayante. Jaayante ga moo lay tax a am ngërëm, ngir kenn ku ne ci ñun ngërëm nga soxla, parce que ngërëm moo ñuy tax a àgg ci Yàlla, ngërëm moo ñuy tax a am li nga xamante ni moom la ñuy war a yóbbu ëllëg te duñ ca doyal. Kon jaam bi su bëggee am ngërëm, fenn rek la mën a sujjóot dundam, mooy gannaaw bañ ko joxee laa ilaha illallah mu saxal ko ci dund. Parce que dund laa ilaha illallah weesu wut saa su ne la borom bi di oote ci laa ilaha illallah, muy cant, muy guddi àjjuma, muy yegge jaam bi ci li nga xamante ne moo koy jëriñ ci digganteem ak borom. Saa soo toggee sa mbokk taalibe bi di ko ko àggee. Kon ñun nga xamante ne ay ndongo lañ nekk ci waaru laa ilaha illallah, bëgg cay am ngërëm, kon ndigal rek moo ñu mën a jëriñ. Lu dul ndigal nag mënuñoo jëriñ. Kon Seex Rafal su ne ndimbal ak yërmande, kon fa ñuy toogee mën a am ndimbal ci njub rek lañ mën a toog, parce que njub kese la jàmm mën a toog ngir mën a am li koy jëriñ ci laa ilaha illallah. Parce que laa ilaha illallah soo dàqee lépp saxal Yàlla, kon dund gi nga xam te ne moom la laa ilaha illallah ànde, yow mi koy téye di ko tudd war ngaa méngoog dund googu. Kon ñun ndaw ñi nga xam te ne ñu ngi sàkku ngërmande, kon nañ fexee méngoog laa ilaha illallah, parce que danañ dàq rëy, dàq siis, dàq iñaan, dàq soxor. Te loolu képp ku ko dàq daga tegu ci dund gi nga xam te ni moom la Cheikh Rafal su jotoon ci digganteem ak borom Touba. Jaajëfati.
Kasa jërëjëf Baye Pape ci kàddu leeral am solo yi nga indi ci laaj boobu nga xamante ni moo jëmoon ci ndongali war a jaayante, ana ci ban place lay teg li nga xamante ni nii mooy jaayanteem. Kon li ñuy def rek mooy jox la kàddu gi nga dénkaane ci bés bi nga xamante ni bésu laa ilaaha illallaah la. Seen mbokku taalibe yi di bawoo fu ne ñëw teew ci diwaan bi nga xamante ni xëy na diwaan bu bees la, fekk si fi seen baay jëwriñ mu yàgg a jaayante ci waaru yi. Ana la nga leen di dénk ngir gës mën a taaru ci gën gaa rafeti melo?
Ak saa yakun, waaw, loolu de liñ ciy yokk ci suñu bopp sax la ñuy tàmbalee soññ bi, mooy ku yor lu kenn yorut da nga fexe mel nu kenn melut, ngir kiñ àndal muy sang Cheikh Moussa Diagne amul kenn ku koy xool bañ ko, képp ku ko xool da nga ko bëgg. Kon sang Cheikh Moussa Diagne su ootee ci bis bii nga xam te ne bisuk laa ilaha illallah la, bis boo xam te ne ku ne mën na caa jaaree jëriñoo digganteem ak boroomam, kon dara waruñu ci bis bi du dul taaral ko. Jaam day moytu ñu jaar ci dundam mbaa ci melokaanam di xalab sangam wala ngir xalab laa ilaha illallah, ngir liñ yor àdduna ñëpp ñoo ko soxla. Kon ku yor lu àdduna ñëpp soxla, fexeel dund méngoog li nga xam te ne moom nga téye te àdduna ñëpp soxla ko. Parce que toll nañ foo xam te ni ñii ci comportement la ñuy xool ngir jëriñoo laa ilaha illallah, toll nañ foo xam te ni ñii ci melokaan la ñuy toog ngir jëriñoo laa ilaha illallah, toll nañ foo xam te ni ñii ci wax la ñuy jaar ngir mën a jëriñoo laa ilaha illallah. Kon bis bi dañuy dagaan ñu koy yàgg a fekke te di gën a soññat ñi fi nekk, mooy ñu gën a jàppaat li nga xamante ni moom la leen Cheikh Moussa joxoñ ci dëkk bi muy waar wi. Te waar wi weesuwul lenn lu dul daara jum leen tegal, weesuwul lenn lu dul jëriñ jum leen joxoñ. Kon nañ gën a taxawaat ci li nga xamante ni moom la sang Cheikh Moussa Diagne gërëm ci bis bi, muy dund gi méngoog laa ilaha illallah.
Jërëjëf Baye Pape. Ñëpp ñu baaxoo di seetaan seen DG TV ba tey fii ci diwaanu Mbour, cant annuel Ahlu Badar sang Cheikh Moussa Diagne Ndongo borom daaru. Képp ku wax Mbour nag wax jëwriñ Mouhamed, jëmm ji nga xamante ni sang Cheikh Moussa Diagne moom la dëkkale fi nga xamante ni mooy waar yi mu di ko doxal ay at ba tey kullu Ahlu Badar boo ko fu ne ñëw teew fii ci diwaan bi ngir màggal ko, ngir jaayanteem ak pas-pasam ci waar bi. Ba jëloon ginnaaw ba ñu nuyoo ci gën ngaa rafet yi kàddu, sa njalbin fii ci Mbour, ana loon ci mën a indil ci ay leeral?
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Balaa ñuy def leen dañuy sant, ndax sant moom képp ku ko def ñu dollil la, la in shakartum la azidannakum. Gannaaw bi ñu Yàlla jagleelee te jaare ko ci jëmm ju ñuy wax sang Seex Moussa Diagne, li ñu boolee lenn rek la mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah mooy cosaanu suñu dund ci Mbuur. Mbuur biñ fiy ñëw Kaolack lañ jóge, parce que duñ dëkkuñ Mbuur.
Bi ñuy jóge Kaolack it di ñëw Mbuur, ndigal la ñu fi andi. Ndigal li ci kan la jóge? Mooy ci sang Seex Moussa Diagne. La tax nag ñun ñu jóg jëw Mbuur da jaayante mooy Sëriñ Tuubaa sas bi ko Yàlla joxoon, joxoon ko Alaaji Malik, joxoon ko Limaamu Laay, joxoon ko kenn ku ci mujaddid yi fi nekkoon. Mooy jamono ju ne du ñàkk yeesal ci lan lislaam ci jaam ñi. Sang Seex Moussa Diagne ci loolu lañ tase ca Kaolack, mu def ko ci ñun, yebal ñu Mbuur. Boobu ak léegi yaakaar naa def na 13 ans. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy suñ tàmbaliwaay. Laa ilaha illa kese la moo ñu jëlee Kaolack, moo ñu andi Mbuur. Loolu kese lañ tàmbalee fii, sëñ bi.
Jërëjëf Ba Jëwriñ ci leeral am solo yooyu nga ñu indil. Képp ku dégg diwaan Ahlu Badar di nga bàyyi xel ki nga xamante ni mooy kilifa gi. Di ku tedd ki ñu naan ko sang Seex Moussa Diagne Jàmbaar borom daaru. Ñu faral di taataan ci ay kàddoom mu naan lépp lu dul laa ilaaha illallaah du dëgg. Dana fi jóg. Ana nag nga ñu mën a leeralee kàddu googu?
Waaw Baye Gora, damay wax ne Sénégal dañ déggut olof. Te Moussa Ka waxoon ne wolof dafa waroon di yaaram, daa yéene gaañe jàngut xam boroomam. Te maxrifa ci kàddu wolof lañ koy waxee. Te it bari na borom jamono li muy wax lënt lënt. Sëriñ Tuubaa ay kàddoom defoon na lënt lënt ñam jamonoonteel, moo taxoon ñu weddi woon ko. Xam nga gis nga bu demee ci géej gi, ñam dëkkaloon ak ñam nekkaloon ak ay mbokkam ñi ko comprendre toon ca lam doon wax ak lim fi fekkoon, dañ daan wàccee kaamil ne bu mu delsi. Jamono ju ne ki Yàlla yebal pour mu gàgganti jamono dafay am kàddu yoo xam ne daf koy wax sànni ko jamono, muy kàddu goo xam ne ku ko dégg te teeyoo, ku ko dégg te daloo, ku ko déggu te lijjanti woo kàddu gi, bu lijjanti ki wax kàddu gi, lijjanti li mu wax ba pare nga soog a lijjanti ki ko wax. Sang Cheikh Moussa Diagne dafa ñëw fekk Serigne Touba liggéey, fekk Alaaji Malick liggéey, mu dugg ci seen biir liggéey di liggéey. Moom dafa ñëw ne tàqali naa dëgg ak fen, tàqali naa lëndëm ak leer, tàqale naa lu baax ak lu bon, tàqale naa islam ak sariya. Te bi mu koy wax fekk na loolu tàqalikoo ba pare. Mais comme nit ñi dañu boole lu àndut, dañu boole loo xam ne taqoowut, pour tàqali ko day metti. Mu ñëw ne kon dinaa ko wax jaam ñi bañ dégg ko, ci baatu olof la ko wax. Xam nga Serigne Touba bi ñu ko laajee daf ne jawartul bi lisaani arab bi, bi muy wax loolu sama wax làkk arab dëkk na ci. Booba xam na ne su waxee li ko Yàlla jox ci olof, olof yi duñ ko gëm, ndax ñoom ñu ngi wax olof waaye dégguñ ko. Mu ne kon jawartu bi lisaani arab bi, jawartu dëkk na bi lisaan ci sama wax arab bi, làkku arab. Xam nga bu ne arab bi ñi koy firee ci loxatu arab bi ya du waa Màkka ñooy ñëw dëkk ci làmmiñu Sëriñ Tuubaa bi, xajuñ ci. Kon làkk ba lay wax, mu wax ci lu kenn waxut, conjugué arab lu ko kenn conjugué wut. Mais Sëriñ sang Cheikh Moussa Diagne bi mu ñëwee daf ne taqale naa yi ba pare, mu ne leen nag damaa bëgg ngeen taqale dëgg ak fen, dëgg ak lu dul dëgg. Dëgg càppacoli la, dëgg kenn la mooy Yàlla. Lu dul Yàlla du dëgg. Lépp luñ mën a askanale dëgg du dëgg, Yàllaay dëgg. Mën naa ñëw nag bokk ak dëgg, mën naa ñëw nangul dëgg, mën naa ñëw dugg ci biir dëgg. Mais dëgg moom du kenn ku dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Comme Yàllaay dëgg te ñëpp d'accord nañ ne Yàllaay dëgg, fóore yeeg, xulamaaw yeeg, kaang yeeg, xutbu yeeg, ki ko dégg ak ki ko nangulut, ñëpp xam nañ ne dëgg du kenn ku dul Yàlla. Dëgg fi nekkoon démb, booba dara nekku fi, te lépp dina fi jóg, dëgg des fi. Mais kii kay su fekkente ne jaam ñi d'accord nañ lii, mais war nañ xam ne kon dëgg mook julli duñ benn, dëgg mook koor duñ benn, dëgg mook natt asaka duñ benn. Parce que Yàlla moom Yàlla ci boppam moom du julli, Yàlla du koor, Yàlla du natt asaka, Yàlla du aj màkk. Loolu ay bagaasu Yàlla la Yàlla dig lañ wax. Bagaas yi nga digle ak yow du ngeen benn. Yàlla dëgg la, mais Yàlla bi mu nekkee dëgg dafa askanale dëgg mandargaam. Ku bëgg a topp dëgg googu daf ne laa ilaha illallah kalimatul xaq. Baat laa ilaha illallah mooy baatu dëgg. Kon ñii wër dëgg, ñi bëgg a xam dëgg fu mu ne, dañuy dem wëri baat bu, parce que loolu Yàllaa ko wax. Bur Yàlla leeral leen ne ba tey dëgg googu man la Yàlla. Daf ne laa ilaha illa, gannaaw bi mu nekkee baatu dëgg, daf ne leen wa inni man wa anna man Yàlla huwa may laa ilaha illallah. Naka man Yàlla man may laa ilaha illallah. Te borom xam-xam yeeg ñëpp d'accord nañ ne baat boobu rek la nit di seede ñu d'accord ne dugg nga ci lislaam. Baat boobu rek la nit di seede ñu d'accord ne nekk nga ci dëgg. Kon su fekkente ne dëgg moo askanoo laa ilaha illallah, laa ilaha illallah seede dëgg, seede Yàlla. Kon su nit ñi bëggee jël julli def ko dëgg, sang Cheikh Moussa Diagne li mu wax jafewut sa dégg. Daf leen ne julli du dëgg, loolu baatu olof la. Julli julli la.
Dëgg dëgg la. Dëgg ak julli dañoo tàqalikoo. Julli santaane Yàlla la, ci ay melo lañ koy def. Am na waxtu, am na heure, am na nuñ koy defee. Waxtu bu ne am na nooy def, am na looy wàññi, am na looy yokk. Dëgg nag duñ ko def ci waxtu, duñ ko wàññi, duñ ko yokk, parce que julli soo xëyee ñaar ngay def. Dëgg amul ñaar, dañ ne dëgg ñaari dëgg amul. Suñ demee ba tusubaar ñu ne nga def ñeent, mais ñeent dëgg amul, benn dëgg am. Suñ demee ba tàkkusaan nga defaat ñeent, mais dëgg du ñeent. Nga dem ba timis nga wàññi, kon te dëgg duñ ko wàññi, dëgg képp ko ko wàññi Yàlla duma la. Kon melo yooyu ñuy def di ko askanale dëgg, loolu la sang Cheikh Moussa Diagne wax ne leen hé, lii du dëgg, nañ leen dem wëri dëgg. Nit pour mu def loolu mu baax day am dëgg ba pare. Xanaa xamuñ ne nit su toogut ci dëgg su jullee Yàlla bañ, parce que naafeq mën na julli, mais naafeq mënul dëgg, mënul ci dëgg dara. Naafeq mën na koor, mais naafeq mënul ci dëgg dara. Naafeq mën na natt asaka, mais naafeq mënul ci dëgg dara. Te Yàlla dëgg la joxoon yonent Yàlla Muhammad, qul jaaxal xaq la ko waxoon, wala sooxal baatil, innal baatina kaana sawqat. Kon Yàlla su fekkente ne daf ne Muhammad waxal dëgg gi nga xam ne daf laa dikkal, te loolu baatin la. Moo tax jamono fu mu toll Yàlla day tàggat mu jaddit mu ñëw wax jaam ñi dëgg. Serigne Touba bi muy ñëw di wax jaam ñi dëgg, fekkoon na fi julli, fekkoon na fi koor, mais Serigne Touba est-ce que jullee tax ñu yóbbu ko? Loolu na ko Sénégal yi lijjanti. Est-ce que Serigne Touba koor a tax ñu yóbbu ko? Est-ce que natt asaka? Est-ce que aj Màkka? Étranger bi ñëwoon muy tubaab bi ñëw ci réew mi, ñëw ne dañoo dafa exiler Serigne Touba, mais est-ce que jaam ñi lijjanti nañ exact lan moo tax tubaab bi exiler Serigne Touba yóbbu ko? Tubaab xamul l'islam, te nit du xeex lu mu xamul, parce que tubaab bi mënta ñàkk bañ a xam l'islam ñëw di xeex l'islam. Kon est-ce que tubaab bi bu gañee Serigne Touba ndax l'islam, est-ce que dina xam fu l'islam féete? Serigne tubaab bi xamul ndax l'islam yokku na, xamul ndax wàññeeku na, mais tubaab bi est-ce que calculé nañ, est-ce que amul beneen intérêt bu ko andi woon Afrique? Parce que njëkkee wut ci Serigne Touba, Afrique noire la tubaab bi ñëwoon boole képp kum dégg na borom xam-xam nga, yaa xam xam-xam buy woote ci wàllu jul islam, yaa xam xam-xam buy woote ci beneen wàll, mais tubaab bi moom borom xam-xam la doon wër. Tubaab bi warutoon l'islam, dama bëgg àdduna dégg ma. Tubaab bi warutoon l'islam parce que tubaab bi xamut luy l'islam. Nit lu mu xamut du ko xeex. Tubaab bi da doon wër borom xam-xam ngir boppam. Léegi pour ma résumer côté googu, lan moo tax Serigne Touba bi mu àndee tubaab bi ba gañee tubaab bi lañ wax tuubloowu tubaab bi? Te tubaab soo ko su ngeen bataayee ba nga gañe ko da nga koy moom, day ñëw ci la nga moom. Bu boobaa yow gañe nga bataay bi, kon moom dafa war a ñëw yow nga ëmb ko, parce que tey buur yi bu ñu daan xeex ci dëkk, bu ñu xeexee ba nangu dëkk ba, lépp dëkk ba day ñëw ci ñoom. Mais tubaab bi mook Serigne Touba bi ñu àndee ba Serigne Touba gañe tubaab bi lañ wax, jógee ci tukki bi ñëw, mais dañ ko yóbbuwaat exil gànnaar ba pare du yóbbu ko ci résidence boo xam dañ koy surveiller. Kon nit ñi li ñu war a jàngat mooy tubaab bi lan la toppee woon Xaadimu Rasul. Gis nga Serigne Cheikh Rafal rek a xamoon islam dem toppee ko ci Serigne Touba. Te Cheikh Rafal ba mu toppee Serigne Touba, Serigne Touba borom xam-xam yi dañuy daje ci ba tey pour sa question bi mbañ ko dépassé, mooy li tax sang Cheikh Moussa Diagne ne julli du jaamu Yàlla, du dëgg tamit encore. Su ñëwee ci cadre dëgg, leeral naa ko ci ko am xel mën a dégg te nangu te yàkkamtiwut pour comprendre. Parce que li ñuy wax ba ci Serigne Touba ba ci alquran, alquran boo koy jàng sax soo yàkkamte doo ko mokkal. Kon nit ki li nga bëgg a comprendre ci moom doo ko yàkkamti. Nit du dégg mbir rek weddi ko, da nga war a càmbar yax bi, kii lan moo tax mu am sañ-sañu wax lii te manu fi, rawu fi, ëpp fi kenn. Kon fan la toog ba sañ a wax lii? Waxam ji nga xam ne ku ko dégg ne rëy na, te wax ji rëy nekk wax ju tuuti, wax ju neex a firi, wax ju neex a tàqale. Gannaaw bi ma la waxee ne sang Cheikh Moussa Diagne li du dëgg da koo tàqale ak dëgg, kon loolu côté googu yaakaar naa su ma jumul leer na ci sa laaj. Ñu ñëw ci li tax mu ne du jaamu Yàlla, muy tamit point bu naqaree comprendre te muy point bu neex a comprendre. Lu tax Yàlla daf ne wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'budun? Loolu képp ku jàng xam nga ne li kàddu Yàlla la. Binduma nit ak jinni lu dul ñu jaamu ma. Nit wëlbate ko askanale boppam jaamu Yàlla. Nit ñëpp dañuy toog ne ko laaj mu ne man jaamu Yàlla la. Mais yow est-ce que julli nga yow? Yow est-ce que koor nga? Yow est-ce que natt asaka nga? Yow soo dee jaamu Yàlla, yow ban jaamu Yàlla nga? Yow julli moom ku ne xam na ne jaamu Yàlla la, loolu la jaam ñi wax.
Koor jaamu Yàlla la, natt asaka jaamu Yàlla la, dem Màkka jaamu Yàlla la. Loolu xam nañ ne ñoom ay jaamu Yàlla lañ. Léegi ñun xamee nañ leen, xam nañ ni ñuy defee. Yow mi askanale sa bopp jaamu Yàlla, yow ban jaam nga? Waaye léegi julli jaamu Yàlla la, koor jaamu Yàlla la, yow jaamu Yàlla nga, Yàllaa leen moom, Yàllaa leen sàkk, ngeen ay jaam yu daje. Jaam ak jaam buñ dajee, jaam du moom moroomu jaamam, ñoom ñëpp dañoo war a dem sàkku ji ci borom jaam ba, muy Yàlla. Maam Cheikh Fall bi mu ñëwee dafa bàyyi jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom ay jaamu Yàlla lañ, mu dem ci Yàlla borom jaam bi. Te liy firi loolu mooy Sénégal borom xam-xam yi dañu jàng ba pare di lëndëmal nit ñi. Gis nga man, xam nga sëñ bi lu ma naqari, dañ ne ci réew mu naqaree lijjanti, parce que dañuy jàng, dañuy taqale borom njàng ak borom xam-xam. Sénégal ku mën a firi arab rek man koo wax rek ñu ne borom xam-xam nga, ku jàng téere fiqh rek ñu ne borom xam-xam nga. Sëriñ bi xam-xam mu ngi déparé ki tax xam-xam am mooy Yàlla. Moo tax moo njëkk a wax ci hadisul qudsi. Ñu bëri jam hadis boobu ne wérut, mais hadis boobu bu wérut amul benn hadis buy wér, parce que hadisul qudsi jógewut ci nit. Qudsi nit moomu ko, qudsi yi li sirru borom bi la. Moo tax suñu waxee hadisul qudsi dafa dépassé doomu adama ci ñi am, ci ñi xam lii qudsi. Léegi su fekkente ne loolu hadisul qudsi la, Yàlla ci boppam moom borom jaam ñi moo waxal boppam ca hadisul qudsi. Léegi lan la wax? Taarifooni qabla an ta'buduni. Suñ ko waxee ñu ne loolu gars yi dañ koy koteleeg aaya ba wàccut ak loolu dafa tiim doomu aadama. Sëriñ bi loolu dafa tiim doomu aadama. Te la preuve mooy wax jooju, xam nga lu koy dëggal, parce que wax ju ne dafa war am preuve. Mooy xam-xam mooy xalifa lépp. Kullu baabun xelmu, bépp buntu xam-xam la. Lu tax? Mooy doomu aadama dundam gi sël mook sol daal ak sol yére ci gën a yomb, te lenn lu ci ne bu amul xam-xam du ko def. Ndax bi nga juddee amagoo xam-xamu sëlmu, doo sëlëm sa bopp, dañ lay sëlëm. Sol yére képp xam-xam a koy def. Moo tax soo juddoo mënoo sol yére, dañ lay jàngal ba xamal la nu ñuy solee yére. Moo tax boo ko solee nga benn ko. Sol dàll képp gën a yomb, te ki amul xam-xam sol dàll du sol dàll, da koy benn. Kon suñu borom mu ngi ñuy jàngal ñun ci suñ dund gi ne lépp lu ñuy def ci xam-xam la ñuy toog def ko, mbaa li ñuy def day ànd ak yeddaange. Waaw, su fekkente ne ñun en personne suñ dund gi li ñuy lekk da ngay xam ni ñuy toggee lekk bi, bañ da ngay xam ni ñuy lekkee, mbaa togg bi soo ko lekkee mu rey la, mbaa boo lekkee ba pare mu rey la, parce que ñaari danger ñoo nekk ci togg. Mooy ki koy togg day xam togg bi, xam nu mu koy toggee, yow mi koy lekk nga xam ni nga koy lekkee. Moo tax kuy lekk lu mu xamul da koy laajte, waa lii nu ñu koy lekkee, parce que da ngay bañuy lekkaale lu lekk lu wul. Loolu nag la demee. Moo tax nit ki lépp lu muy def jëm ci digganteem ak boromam xam-xam la ci war a jiital. Su fekkente ne ñi borom xam-xam ñi ne hadis boobu wérut, mais hadis bi moom wér na, li ma wax nii lu wér la. Tey dañu war a bàyyi ban téere ko wax. Loolu lu mu métti la. Xam nga lu tax? Téere bi de wax moo gën mboolem téere bu ñuy wax, parce que nit a d'accord ne moom Yàllaa ko bind, ñun ay téere Yàlla lañ, parce que ay mbindu Yàlla lañ, ñun la Yàlla bind, ñun la Yàlla bind, mboolem téere nit a ko bind. Waaw, léegi nan la ñuy bàyyee li Yàlla bind ba pare loolu dikk di wax, ñu weddi waxu loolu dem xooli beneen mbind boo xam ne suñu borom bind ko. Te wax ji may wax nii ci ban téere la jóge? Waxuma maanaam, waxuma son bi ngeen di dégg de yéen, man dama bëgg internet yeeg ñiy déglu ñu ne partout dans le monde, dama bëgg ngeen déglu ma. Dama ne waxuma kàddu gi ngeen di dégg son bi, dama ne liñ ci li ngeen yëg noonu, maanaam ba voix bi agsi mu def écho ci seen nopp bi, loolu ci ban téere la nekk? Loolu ci ban sëriñ la jóge? La preuve mooy toogaay bi ma toog nii, toog bi ci ban téere la jóge? Su ci téere bi. Kon donc téere bi moo wér, parce que téere bi moo fi teg mboolem téere, téere bi mooy jàng téere yi, te pourtant moo ko bind. Te Yàlla ci téere bii rek la wax, waxut ci beneen téere. Ba muy wax ak yonent Yàlla Muhammad boobu waxu ko ne ko demal ci alxuraan nga jàngi, boobu alxuraan amut parce que ci moom la wàcc. Kon su ko ne iqra bi ismu rabbika allazi xalaq, xalaq googu suñ demee ci luqatul arabia, xalaq xalaq googu du xalaqal kitaab wala boog xalaqal kutub, xalaq min xalaqin, parce que boobu min xalaqin ci la toog moom yonent Yàlla Muhammad. Kon Yàlla wax ne ko xalaqa maa la bind min xalaqin, lii min xalaqin la, lii mooy min xalaqin. Baaram bii ku ne xam na ne Yàllaa ko bind, lii daa baaram bii soo ma ne Yàllaa ko bind ma nangu ko, parce que ku ne xam na ne lii heure buñ ci amee soxla ñun ñu defee ko nu ko Yàlla defee wut. Tubaab lu mu xarañ xarañ xarañ, médecin lu mu xarañ xarañ xarañ, ak bon médecin bu mën a doon, ak branche bu mën a doon ci médecine laa wax, heure boo laalee jëmm Bokkut ak ni ko Yàlla defee. Boo ko laalee bu ñëwee nañ xam ne lii luñ laal la, luñ modifié la, waaye du nii la ko waa ji defee. Te pourtant xoolal, Yàlla bind nañu ba pare, ñëw ba fii ñaw ko tëj. Fu ne suñ jëmm ji mu ñaw tëj. Te pourtant sa jëmm ji boo ko toppee xam nga ne am na fu Yàlla ëmb. Maanaam tailleur yi ñaw nii, suñ borom ne dàq ñaw yére, balaa nga koo sol fekk na suñ borom ñawal la yére ba dugal la ci ba pare. Kon nit ñi nañ teey ci jamono. Jamono li koy defar du xët-xët, du ay kii li muy wax du dëgg, ay du ku dul Serigne Touba du dëgg, ay du ku dul Alaaji Malik du dëgg. Loolu suñ ku ko wax yaa ngi juum. Ñooñu dañoo ñëw dajeeg dëgg, liggéey ak dëgg ba seen mission jeex ñu dem. Te dëgg googu Yàlla fatu ko ci benn magasin, da ko fi bàyyi jamono di doxaat, keneen ñëw tàbbiwaat ci dëgg googu. Léegi nag sang Cheikh Moussa Diagne ñëw na ci jamono. Bi mu ñëwee am na yu mu wax, mais nañ ko woo. Lu tax borom xam-xam yi duñ ko woo, mbaa ñu woo ki bokk ci moom, ñu teg li muy wax ci table bi, ñu leeral ko? Kon su ne julli du jaamu Yàlla, lu wér la. Jaamu Yàlla nekkut ci julli, jaamu Yàlla ci nit la nekk, parce que nit su defut julli, julli nekkut. Jaamu Yàlla, julli moom ci nit la nekk. Loolu laa dama bëgg nit ñi dégg wolof. Julli du jaamu Yàlla parce que jaamu Yàlla ci yow la nekk, yow jaamu Yàlla bi. Koor du jaamu Yàlla parce que koor nekkul ci biti, koor ci yow la nekk, yow jaamu Yàlla bi. Natt asaka du jaamu Yàlla parce que yow jaamu Yàlla bi, loolu ci yow la nekk. Loolu sa pratiquant la, yaa koy def. Yow, sans yow julli du dem. Ñun suñ taxawu du julli du am. Dooy dégg taxawal leen julli bi, nañ taxawal koor gi, nañ taxawal natt asaka bi. Loolu dafa am taxawaay. Fan lay taxawee? Ci ñun. Ci kan? Ci jaamu Yàlla bi. Kon ñooñu ci ñun la ñuy nekkee jaam, mais sans ñun ñooñu duñ doon jaam. Est-ce que yaa ngi may dégg, sëñ bi? Est-ce que àdduna yéen a ngi may dégg? Dama ne sans ñun julli existé wut. Ci ñun la julli amee valeur. Xar yi damay dégg ñu naan ay xar yi buñ julli wut dee, picc bu julli wut dee. Loolu du waxu, loolu du xam-xam, sëriñ bi. Julli ci forme yi ñu koy defee, picc mënu ko. Te ñaari julli, ñetti julli amul. Sàbbaala am ak julli comme ni ñu koy waxee. Mais julli ba ko yonti Yàlla Muhammad di andi, borom xam-xam yëpp daje nañ. Te gis nga, pour ma tëj question boobu, comme temps bi xaw naa gàtt, julli ci boppam su ñëwee ci formalité julli, Isra wal Mihraj ci la julli juddoo. Borom xam-xam yi d'accord nañ loolu. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan la wax, min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu li nuur. Su fekkente ne loolu dañ ne ci la julli juddoo, muy rañaan ba, avant rañaan bi am na lu xewoon. Te avant rañaan bi islam am na. Avant rañaan bi yontu Yàlla moom téye na dëgg. Avant rañaan bi boobu mu ngi doon jaamu Yàlla, parce que islam woote nañ ko 13 ans, 13 at, borom xam-xam yépp d'accord nañ ko. Islam boobu julli ak koor gi bokk ci. Te boobu képp ku dugg, képp ku ñëw si yonent bi ne la dugg nga ci l'islam. Léegi su fekkente ne loolu am na ci l'islam, te ñu ne yonent Yàlla Muhammad moom mooy fondement l'islam, moo ko fondement. Waaye léegi ki woote l'islam, li ko Yàlla jox mu woote ko 13 at, ba woote ba dem ba taxaw, mu doog a rañaan Isra wal Mihraj dem jëli julli. Borom xam-xam yi fi ñu ciy daanoo mooy ñii ne nañ dafa xef xippi la. Déglul de, dama bëgg ñi am xel, waxuma ñi njàng, parce que jàngkat dafa yomb weddi lu mu gisul ci téere bi rek jàpp na ne nekkul. Waxuma ak ñoom, damay wax ñi am xel te moom seen xel bi te di ko xel. Waxuma nag ñi seen xel moom. Li may wax nii, ku amul xel bokku ci, ku soxor bokku ci, ku añaan bokku ci, ku yàkkamti bokku ci, parce que njëriñ la ñuy wax. Waaw, léegi nañ xool borom xam-xam yi, yéen ñi am xel laa wax, déglu leen lii ñoom ñu tegal ñu borom xam-xam yi fi ñuy manipuler ci suñ diggante ak suñ borom, parce que ñoom ay manipulateur la, dañuy manipuler. Ba tey waxuñu lim doon. Loolu moo tax ay mujaddid di am ak xutbu samaan ak yooyu. Léegi suñ ñëwee ci cadre boobu, nañ xool histoire Isra wal Mihraj yëpp ni ko borom xam-xam yi tegee. Mais biñ fiñ daanoo mooy buñ ñëwee ci bañ ne rañaan bi, ñii ne ruux gi moo dem, ñii ne jëmm gi moo dem, ñii ne xef ak xippi la. Ñu ne laaj nañ Xadija xaw ma Aysa, mu ne yonti Yàlla Muhammad xef ak xippi dem na, rañaan yi ñëwaat. Mais xoolal liñ nettali ci histoire rañaan boobu, sëñ bi. Dañu dafa rañaani, ah, waaye bi xoolal rañaan bi, temps bi ëpp na 4 heures de temps. Niñ ko expliqué ëpp na loolu, parce que dafa dem ba ci Baytul Maqdis, ñu ne mu jiite yonent yi. Waaw, léegi ki départ di dem dajeek ay moromu yonentam, kon kay ñoo ko fa jiitu. Te ndeysaan dafa am góor gu mag gu ne ci réew mi, ndax dama ko daan déglu, muy Alaaji Mbay Donde, suy expliquer rañaanu yonent Yàlla Muhammad. Mais pourtant Sénégal weddi wuñ loolu, dañ ne yonent Muhammad rek a rañaani. Muhammad balaa moo rañaani fekk na yonent yi ko jiitu rañaan ba pare. Daf ne asamaanu ñaareel, ñu ne Aadamaa ko teeru ak i malaakaam, ñu musikil ko, rëkkal ko juñu gi asamaan yi, nabi sant leen, gërëm leen, jàllaat ci beneen asamaanu ñaareel.
Ba juróom-ñaari asamaan yi mat, asamaan bu mu ne kàccit fekk fa yónnent, lu leen fa yóbbu? Loolu maa ngi koy laaj te borom xam-xam yi. Iran Ndaw yi boobu maa ngi la koy laaj. Oustaz Alioune Sall maa ngi leen di laaj loolu, yéen maa ngi leen koy laaj, maa ngi koy laaj àdduna, lu fa yóbbu yónnent yooyu? Te rañaan bi moom rek lañ ko jiiñ moom yonent Yàlla Muhammad, te fekk na fa yónnent yooyu, mbaa ñu weddi ko. Te Alaaji Mbay Donde ku ko weddi alku, ndax defaru Alaaji Maalik la. Ñooñu kuñ defar boo leen weddee yàqu, te nangu nañ ko ndax ñu ngi koy déglu. Ba mu dem ba Sidratul Muntaha, ñu ne Jibril ne ko fii laa mën a yem ak yow. Waaw, léegi ki nga xam ne dafa dem diisoog boromam muy Seydina Jibril, Yàlla ne ko dama jëlali ma sama jaam googu di Muhammad. Mu dem jëli ko ànd ak moom ak alburax ñëw ba Sidratul Muntaha, mu ne ko mënatumaa dem, te mu jóge woon foofu. Lu ko baare ba mënatu dem? Kon fi ko nit ñi expliqué ak fi mu doon nañ ko laajte. Après ñu ne Jibril fa la yem, yonent Yàlla Muhammad fan la fekk Yàlla? Fan la ko fekk? Ci xadratul qudsi la ko fekk. Xadara boobu qudsi kese la. Ila abdihi ma awha, ñu ne ba mu lam diisoog moom kenn xamu ko. Pourtant su fekkente ne xam-xam ba lañ topp, fa yonent Yàlla Muhammad dajeeg Yàlla laa wax foofu, foofu ila abdihi ma awha la. Foofu lañ boo fa diisoo ba pare doo ko wax kenn, du lu ñuy wax. Te loolu ñi xam li may wax xam nañ li may wax. Yàlla jox ko 50 julli, ponkal bu toll ni Yàlla. Ñu ne julli mooy dëgg, ñu ne julli mooy jaamu Yàlla. Yàlla ne man balaa yonent Yàlla moom bi ñëw, Yàlla suñu borom moom xam na ne 50 yi mooy dëgg, su jaam bi ñëwee loolu laa koy jox. Jaam bi ñëw, mu yëkkati 50 yi jox ko, ne ko lii laa bëgg nga defal ma, nga dem santaaneel ma gaa yi ñu def ko. Waaw, léegi lan la Yàlla di jox yonent Yàlla Muhammad li ko doy, li mat, jox ko ba pare mu départ dem dajeeg yonent Yàlla Moussa ci yoon wi. Moussa ne ko wëññeekul, nga ne ko mu wàññi ko, gaa yi mënuñ ko. Tey Yàlla gën a xam gaa yi Muhammad, gën koo xam Moussa. Te ba mu koy joxe Yàlla xam na ne ca gaa yi la jëm. Sëñ bi, làmb ji lu ko sanc de. Kon comme temps bi bariwut, xam naa dañ ngi ko jaat ci yeneen kii, ñu tënk wax ji.
Xëy na laaj bi nga xamante ni ko ci dolli rek, ngir nga def ko ci tënk, soññee ko mbokk taalibe yi, mooy dañuy dégg Sëriñ Tuubaa naan képp ku soxloo njariñ yi ñu dox sa digg ak aji jariñ ji. Képp ku soxloo aji jariñ ji, mu xëccal la njariñ ji. Ana nag ngay laayee biir mbokk taalibe yi ci laaj boobu nga xamante ni ku tedd ki lañ dégg ci ay kàddu mu koy wax?
Waaw, Sëriñ Tuubaa ku yéwén la ci xam-xam. Sëriñ Tuubaa ku tabele ci xam-xam. Li jafe mooy nit ñi, sëriñ si boog ñu bari dañuy jaay xam-xam, te xam-xam amul njëg. Sëñ bi, gis nga njariñ ak njariñu du benn. Sëriñ bi njëriñ la am, taalibe bi dafa bëgg a ñëw jëriñoo njëriñ googu, te sëriñ bee koy ñoddil njëriñ googu ba jox ko ko. Te taalibe njëriñ gu mu mën a wuti ci sëriñ bu dul njëriñu, bu dul jëriñoo boppam, bu dul jëriñoo boppam, njëriñ gu mu fa mën a jëlee dana ko fi bàyyi. Tey ci jamono nit ñi dañuy dem ak sëriñ, au lieu ñu xëcculoo ko njëriñ seen digganteeg seen bopp, njëriñ seen digganteeg seen borom, mais njëriñu àdduna rek lañ koy xëcculoo. Te njëriñu àdduna gii lum la jariñ, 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 wallaahi njëriñ gu fi des la. Njëriñ gi mat a xëcc, njëriñ bi nga xam ne moo mat a xëcc, sëriñ ba koy xëcc du ci kutub la koy xëccee. Téere alquran bii doo dem ci sëriñ mu jàngal la ko mukk mu jariñ la lu dul dafa laa jàngal li tax alquran wàcc. Daf laa jàngal lu tax Yàlla yónni alquran, lu tax Yàlla wàcce alquran ci yonent Yàlla Muhammad. Waaye rek du jàngal la aaya yi, ndax aaya yi ci bari, wallahi billahi lasi laa ilaha illa huwa, alquranul karim bari na luñ ci jàng ba pare ay histoire yu am la ñu di ko nettali. Soo ko waxee ñu ne parce que baraatu minallahi, lettre bu jóge ci Yàlla lañ wax, jaar ci Seydina Jibril wàcc yonent Yàlla Muhammad. Mais soo ñëwee ci alquranul karim, mais bëri comme li ma wax, xam nga yow soo ñëwee ñu naan la lillaahi fi Quraysin, Quraysin dajul Sénégal, dajul àdduna bopp. Quraysin Màkka la, Sénégal daa am Quraysin. Ah sëñ bi, ah da ngaa dégg feneen Quraysin fu dul Màkka? Kon kay su ne lii laa fi Quraysin, kon boobu mu ngi wax ak waa Qurays, waa Quraysin la doon waxal. Yow nga toog Sénégal ne yaa ngi jàng Alxuraan di wax ak waa Quraysin Màkka, wax gi ngay wax waa Quraysin lu mu lay jariñ? Liilaafihim rihlata sitaa'i fa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Wax jooju képp ku ko dégg tey borom xam-xam xam nga ne wax jooju concerné wu la yow. Waa léegi wax ju la concerné wul, soo ko waxee Sénégal amul sens. Wala yéen ñi may dégg laa wax, dama bëgg ngeen déglu màkkal.
Te dinañ ci ñëwaat. Sëriñ bi njariñ mooy Yàlla. Ki koy xëcc, sëriñ bi xëccal ndong bi njariñ, dafay téye baat buum bi tax buum bi lonk njariñ. Benn buum kott la, mooy buum gi Yàlla wax ne nañ ko ŋëpp te buñ tàqali ko. Téye leen ci benn buum bi te bu leen tàqalikoo la wax. Waaye léegi su fekkee Yàlla daf ne téye leen ci buum bi te bu leen tàqalikoo, te buum boobu ñoddi njëriñ, sëriñ bi ko xamul mënoo ñoddi njëriñ. Te buum boobu benn buum la, mooy kalimatu laa ilaha illallah. Sénégal dañoo jël laa ilaha illa, koo ne laa ilaha illa, mu ne la laa ilaha illa kese. Moom de nee na laa ilaha illa kese lay dund, te laa ilaha illa ëpp na kese, du kese. Laa ilaha illa dañ ne suñ jëloon àdduna ak li ko wër teg ci balance, jël benn kalimatu laa ilaha illa teg ci balance, laa ilaha illa daan nga ne loolu kese la. Laa ilaha illa ñu ne mooy miftaawul janna, mooy caabi ajjana, yow nga ne kese la. Laa ilaha illa ñu ne ku mujj ci sa gémmiñ ajjanaay sa kër, nga ne kese la. Yow yaa ngi kesel loo xam ne moo lay tijjil ajjana, yaa ngi kesel loo xam ne soo ko tuddee mu muccal la, yaa ngi kesel loo xam ne moo daan fi nga toog, daan li la tiim, daan li la sa diggante bi.
Asalaamaaleykum, yéen di baaxoo di seetaan li nga xamante ni mooy seen 2D TV. Ñu nekk ba tey ci diwaanu Ahlu Badar fii ci diwaanu Mbour, taxaw jëwriñ bi nga xamante ni mooy jëwriñ Souleymane. Ñu gën koo xam ci li nga xamante ni mooy wàllu waañ bi. Tey Baye Souley, ci bés bu toll nii, ana naka ngeen dundee waajtaay yi ba tey lépp li nga xamante ni nii yemb na ci bés bi ngeen koy jëmmaal ngir mbokku taalibe yi nekk ci condition yi baax? Ana naka ngeen waajee bés bi ba mu toll fii?
Waaw, jërëjëfati sang Cheikh Moussa Dia. Ñu ngi sant waa Ahlul Badr yëpp, di bokk sant mbokk Mbuur yëpp, di sant mbokk adduna bi. Ah, bés bi yomb na yombut ci li ñuy wax, waaye Cheikh Moussa yombal na ko ci kàttanam, waaye yombut woon it ci ki nga xamante ne sonn na te lott te war a jaayante ngir boroomam. Mu doon bés boo xamante ne yàgg nañ koy waaj, ngir yàgg nañ koy mébét, ngir yëg nañ ne bésu teraanga la ci ñun, donte métti na sax, waaye bésu teraanga la. Kon mbokku taalibe yi, waa duñ sax wax ne mbokku taalibe yi, waaye mbokku Mbuur yëpp jàpp nañ ci, moo yombal bés bi. Parce que soo xoolee tey waañ bi ñu ne nga xamante ne fii la xiwal yi di jóge, waa koñ bi yombal nañu ko ci dalluwaay, ndax dimbali nañu ci set satal, dimbali nañu ci ay baas, dimbali nañu ci walu mel ni bool ak cin. Kon ñoom ñoo ñu dimbale ba bés bi mën a taxaw. Mais encore ci pas-pasu waa Ahlul Badar, ndax su li ñuy wax saa su ne mooy bés bu mel ni su taxawee, pas-pas rek moo ko mën a matale. Léegi pas-pas boobu nag ñu bokk dajale ñun ñëpp, moo tax ñu taxawal bés bi ci kattanu borom daaru, waaye taxawalee ko tamit ci dooley Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne moo sos yoon wii ñu nga xam ne moom lañ topp tey. Kon yéen yi taxaw tey, ñu leen di biral ne bés bi daal bési mbégte la ci ñun. Ah waaw, yomb na ci ngir dañuy wut, dañuy sàkku, waaye nag jafe na ci. Ah waaw, xaw na métti tuuti daal, waaye sant nañ ba lépp yomb na, lépp jàppandi na, dara manqué wut. Soo xoolee waañ bi, lépp jàppandi na, lépp a yomb. Xéwal bi saawaan baawaan na, yàpp am na fi, ginaar am na fi, lépp bokk na fi daje. La ñuy doon wax naan màggalu Tuuba, ah bokk na fi daje, parce que sëñ Bamba moo noon rey leen ganaar ba ci nag. Kon soo xoolee suñu bés bi it méngoo nag loolu, parce que li tax mooy ah ganaar am na fi, ba nag am na fi, ba ci nag am na fi, ganaar ak lépp soo loo soxla rek am na fi. Ah kon loolu it cantëb sëñ Bamba mi ñu ko defal la, ñu fekk ko fi yoon boobu jaayante ko noonu, noonu daal la demee ci gàttal.
Akasa, jërëjëf Baye Souley ci tontu yi am solo yi nga indi jëmale ci laaj boobu. Laaj bi nga xamante ni dana ko ci dëgmal rek, dañ tàbbi ci waaru laa ilaaha illallaah bi nga xamante ni ko yëngu. Képp ku dégg Baye Fall day nekk jëmm joo xamante ni dafay takkook baatu laa ilaaha illallaah. Ana lan moo leen boole kalima boobu nga xamante ni bëri na si jamono ñu koy tudd, waaye gis nañ ni Ahlu Badar ni mu téewee laa ilaaha illallaah wute naa ñeneen ñi. Ana lan moo wutee, lan moo indi wute boobu ci jamono?
Ah waaw, loolu moom lu neex a tontu la, parce que tey soo xoolee waaru Baye Fall, li tax Baye Fall ak li sos Baye Fall, soo ko xoolee suñ doxee ba tase fii ñu tase nii, ñu xool yeneen, ñu saytu yeneen kuréel yu fi ne ak kuréelu Ahlul Badar fi mu taxawee, ñu dégg li Yàlla wax ci laa ilaha illallah, kon dañuy xam ne waa Ahlul Badar rek ñoo méngoog loolu, parce que fekk nañ fi Sëriñ Tuubaa mu ne rafaqani Ahlul Badar lislaama wa sax-saxal fujaara wa salaama. Mu ne waa Ahlul Badar ñoo yëkkati la mat, moo tax man sëñ Bamba ma teg leen ci yaa salaam, ci jàmm. Kon ku mel ni Sëriñ Tuubaa su juñee waa Ahlul Badar te yemul ci loolu, parce que dañ ne ci xista, dañ ne Sëriñ Tuubaa bi muy taxawal julli ci géej gi, dañ ne waa Ahlul Badar ñoo ko tungumu ba daanuwul. Kon loolu firndeel na ne ñun mënuñooy bokk ak beneen kuréel, parce que lu tax mooy xalama na maakaana xablal xalki, ñun kuréelu Ahlul Badar xalama ni nekkoon na Maakaana njëkk lépp xabla la xalki, balaa Yàlla bind dara, boobu kuréelu ahlul badar amoon na. Kon suñ bokkaatee tase fii, li si des yëpp feeñu waay laay doon, waaye ñun siru Seex Ibrahima Fall lañ. Moo tax te lépp alwaladu siru wa abi, looloo tax ñun ñu raw kuréel yi fi ne, parce que ñun alwaladu siru wa abi, parce que siru Cheikh Ibrahima Fall lañ. Loolu la ñuy dund, muy laa ilaha illallah bi nga xamante ne moom la Serigne Touba woote woon ci jamono, laa ilaha illallah bi taxoon Cheikh Ibrahima Fall jóg fekk ji Serigne Touba, laa ilaha illallah bi nga xamante ne moo tax Cheikh Moussa Cissé jóge woon daaru de dox yéenu lekkatu lem fekk ji Serigne Touba fële ci Jeewal. Laa ilaha illallah boobu moo tax it ba tey Cheikh mu sang Cheikh Moussa Diagne, suñu yaakaar, suñu borom, woote fii ci daara dunya. Lam woote nag laa ilaha illallah faqat la, julli bokk ci, koor bokk ci, natt asaka bokk ci, jàngam alxuraan bokk ci, dara bokk ci, lu dul jàpp jaam bi yóbbu ko ci Yàlla. Te pour nga jàpp jaam bi yóbbu ko ci Yàlla, foo nga setal xolam, setal xolam, leeral diggante moom ak boromam, leeral diggante moom ak boppam, parce que jaam ñi réer nañ te dañoo war a dëpp delluwaat ci seen borom. Loola nag la Cheikh Moussa woote, ñun loolu la ñuy topp. Looloo tax ñun dara doyuñu ku dul moom. Su dee ñun kese, ñun man Baye Souley, mosu ñooy am sari sang, mosu ñooy am sëriñ, waaye biñ dikkee ci dëgg, parce que dëggay mat la matal lépp. Dëgg googu nga xamante ne moom la laa ilaha illallah seede, dëgg googu ñu fekk ci ron borom daaru, looloo tax ñun ñëpp ñu dagg suñu yitte topp ko ngir dëgg gi nga xamante ne moom la Yàlla soxla, te dëgg googu moo fay keroog yowmal xiyaam. Loolu daal yaakaar naa ne looloo tax ñu ànd ak borom daaru, te looloo tax it ñu raw fii ci daaru dunya.
Ak sa jërëjëf Baye Souley ci tontu yi am solo nga indi ci laaj bi. Ci waañ wi daje soxna si nga xamante ni ñu ngi koy wax Naasi Aydara, mu bawoo ko ba diwaanu Thiès, ñëw jàpp fii ci bés bi. Te soxna Naasi, ana naka ngeen dundee bés bi ci waajtaay? Ndax gis nañu bés bi nekkul bés bu yomb, ndax bésu Ahlu Badar day nekk bés boo xamante ni góor Yàlla dañuy bawoo ko fu ne. Gis nañ waa Gambie teew nañ, waa Foundiougne teew, waa Dakar, ñeneen a ngi bawoo feneen di teew ci bés bi. Ana naka ngeen ko waajalee ba mën a couvrir ñëpp, ba kenn du xiif, kenn du mar, kenn du rafle?
Dañuy wax jërëjëfe sang Cheikh Moussa Diagne, jërëjëfe sang Cheikh Moussa Diagne, dañuy wax jërëjëfe sang Cheikh Moussa Diagne, jaaraama Ahmadou Bamba. Di sant waa Ahlu Badar yëpp, di leen màggal, di leen siyaar, di siyaar kulli badarien, di siyaar kulli badarien, di siyaar àdduna yëpp, di waxati rek jërëjëfe sang Cheikh Moussa Diagne. Ndax tey jii bu ñu demee bay nekk ci waañ, grâce à Mame Khadim, moom moo ñu dugal ci waañ bi. Dañoo ñëw Ahlu Badar, mu tàllal ñu waañ bi, ñu nekk ci di ci jaayante boobu ba léegi, nekk ci góor Yàlla yi di ci jaayante ba toll si fii ñu toll. Kon dañuy wax jaaraama sang Cheikh Moussa Diagne, moom mi ñu ko defal. Ndax amaana tey jii nii nekk ci waaru waañ yomb na yombul, waaye boo koy defar xol ak yéene rek, amaana mën nga see àgg sax foo xamante ne nii waaw day weesu sax sa njort. Kon jaaraama sang Cheikh Moussa Diagne rek la ñuy wax. Kontaan nañ tam bu wér. Gars yi tamit jóge nañ fu nekk, waaye loolu yokkute la, mbégte la, yokkute la bu wér. Ndax ñi ngi dagaan borom daaru, bépp góor Yàlla bu ñëw, Yàlla nañ koy liggéeyal, di jaayante ci moom, di liggéey, di jaayante ci moom ba ñuy wàcc, moom la ñuy dagaan. Di sant ñëpp nag, di sant waa Mbour, di sant suñu jëwriñ colonel bu wér, di sant kulli jëwriñ. Yéen tamit ñu ngi leen di sant, di leen màggal bu wér a wér a wér a wér, di leen wax jaaraama rek, kontaan nañ bu wér.
Jaajëf, jaajëf soxna Naasi.